Borom Njenne ak Lagan. Am na bis sëriñ bi teg warga, Cheikh Issa toog ci wetam, maam Cheikh Rafal toog ci wetam, sëñ Baara Jenn toog ci wetam. Sëñ bi xelli kaas jox maam Cheikh Rafal ni ko barkelul. Cheikh Ibra ni fuuf kaasam, jël kaas bi def ko ci poosam toog. Sëñ bi xelli jox Cheikh Issa, mu ni fuuf kaasam, jël kaas bi def ci poosam toog. Sëñ bi ni Cheikh Issa, kaas bi nga téye nag? Mu ne ko daje fekk sunu magum taalibe, te kii kat moo raw, ku ko roy doo juum, moo taxoon ma doon def ni mu def rek. Sëñ bi ni ko waaye yéen ñaar ñëpp mayuma leen kaas yi, dellu leen ba samay kaas. Ñu jël kaas yi delloo ko sëñ Touba. Sëñ bi xelli kaas jox sëñ Baara Jenn ni ko am nga barkelu yow murit saadix bi. Sëñ Cheikh Rafal jàppoo ko semaine naan ah Cheikh Issa raw na di, ndeke am na doomi murit saadix, Cheikh Issa raw na di. Kon maam Cheikh Issa Jenn kenn du moom. Moo tax keroog bi mu jeexalee jumaay Njaaréem, sëriñ Maamoor Kayre, sëñ Moor Kayre waykat bu mag ba, daal di koy ndokkeel ni ko laa fal la fooka wala maa fii ka yow mi amee buur yàlla, yàlla na la xaar xaaraale loo fi amee. Yaa man mukkoosu ko fii naa saw fa yan fa naa, yow yaa yeyoo jiite fii, yow mii la Bàmba nome. Kon Cheikh Issa la sëriñ Touba nome. Te fi jumaay Njaaréem nekk, maa ngi fàttali ni bi ko sëñ Touba soxlaa, 40 dërëmi ngurtu la Cheikh Issa jël, jaarale ko ci, ñu jaarale ko ci Maysa Njaay, ñu jënd ko, tey fa lañ def jumaay Njaaréem. Maa ngi lay fàttali ni li sëriñ Touba mujj mus bi muy génn àdduna, Cheikh Issa ko togg. Sëñ bee ko woo mu ñëw, mu jox ko sànqal ni ko Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko togg ko, te boo koy togg nag nga teewlu ko bu ci juum. Mu ne ko Mbàkke, lu may def ba du ma juum? Mu ne ko looy def ci togg gi nga wax bisimilahi rahmaani rahim ba mu àgg. Ni ko Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñam wuy reese àjjana dañ koy teelu. Cheikh Issa togg ko mu lu mujj mus. Temps bee ko dul xaj, waaye mën naa faral dugg ci moom.
Léegi Ablaye, sama yaram dafa daw ci Seex. Tey bu Alaaji Badaloo doon dund.
Wallaay ndeysaan.
Ak doomam rakam ja Pap Lo, waaye bàyyi fi mbaykan loo. Alaaji Badaloo doo tudd Cheikh Issa Diène mukk.
Taalibe Njenne.
Te joxu la naaru góor baa mu jooy.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Pablo noonu la meloon. Des na nag meneen mag moo xam ne mi moom la ñu bëgg nga tënkal nu ko nag. Nu dugg ci waxtaan xadi.
Papa, loolu daañu ci ñëw sax, xam naa ci seconde partie bi lay doon incha allah. Xam nga papa, dañuy waxtaanee koo xamante ne dimension internationale la. Feeñ na, waaye ku généreux woon itam, ndax yoon bi mu nekk sax boo généreux wul mënoo cee nekk. Te addiye yi nii ñuy ñëwee ci plateau bi itam, bëgg naa Cheikh mu génn dem ci jaam yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci commentaire yi di commenter, te xëy na ñoom itam yittewoo nañu ko.
Dëgg la, ay ca Cheikh.
Jërëjëf Baye Abdoulaye Diop Bichri. Réew mi yëpp kontaan nañu, sëñ Xaadim Kebe, réew mi yëpp kontaan nañu. Jotaay bi ala daw me na. Sëriñ Maam Mor Mbacke mi ngi ñuy xamal ni li nga xam ni moom moo di laylatul xadr bi, ñu ngi koy defee dëkk bu naan Pass Fall. Waaw, ñu ngi ci woo njaboot gi yëpp. Ayca Xadi, ni nga ko waxee rek. Cheikh Gueye bëgg Bamba, kooku sunu xarit la, kooku sunu xarit la, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Ah, Fatou Abdou Ndiaye Fala. Dañoo bokk xarit.
Waaw.
Dama suñ benn xarit bi tudd Cheikh Gueye bëgg Bamba. Moom alal ju mu yor, da cay bind bëgg Bamba.
Macha allah.
Ndax bëgg Sëriñ Bamba. Sunu xarit la nag, mais sama xarit la, mais maa leen ko présenté, mais ñoom ñëpp dañu bëgg a nangu ci man.
Cheikh, xam naa sama papa nañ dagg foofu xarit bi tuuti, après ñu eggale ko.
Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ñu dem ci internet yi nga xam ni ñu ngi wéttriko page officielle bu Sen TV, ñu tànn ca ñaar ba ñett jàpp ñeent, jox leen enveloppe bu 25 000, tegal leen ci ay tissu ngir ñu mën a waajal li nga xam ni moom moo di korité gii ñu dëgmal. Mi ngi noonu, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax internet yi nga xam ne ñu ngi connecté. Mamadou Balde, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu tamit Samba Cissé, ñu ngi nuyu ki nga xam ne moom moo di Babacar Seck, suñu xarit la, moom ma nga ca Pikine. Malick Sey, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi ci page officielle bu Sen TV. Soxna Mariama Diouf, madame Sall bu suñu sang boobu di Ibrahima Sall, borom Daaru Musti, ñoom ñu ngi ñuy nuyu, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci plateau bi ba pare di wane.
Mu ngi def liggéey bu am solo fële ca
Daaru Musti, waaw, réalisation yu doy waar.
Yu doy waar réalisation.
Donc ñu ngi koy nuyu baax a baax, président Ibrahima Sall, borom modèle. Ñu ngi kontaan tamit ci soxnaam di soxna Mariama Sall, di nuyu tamit Chérif Ismaïla Aydara, directeur de Confidentiel Afrique, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Ayca, léegi ñëw ci page officielle bu Sen TV, ñu tànn fa quelques internautes, ñoom it jox leen seen addiya. Dañuy xool kii di mën nga ma bindal, mën nga ma bindal Mamor Tall.
Mamor Tall, xaaral ma capturer ko comme ça, su ko defee ñu daal di koy jox enveloppe bu 25 000. Numéro téléphone am 77 le 467 41 ak la ca tege. Moom jox nañ ko 25 000, addiya Serigne Touba lañ ko jox. Xaaral ma xool keneen koo xam ne moom it dañ koy jox enveloppe bu 25 000, tegal ko ci tissu. Assane Ndiaye Bawol Production, ñu ngi leen nuyu baax a baax, xaritu Cheikh Abdoulaye Diop Bichri. Khadim mi ngi leen nuyu, Assane Ndiaye Bawol Production.
Assane sama xarit la, waaw.
Waaw.
Wax na dëgg, sama xarit la lool.
Bi mu gisee affiche bi rek la ñu ko wax. Te boo yeggee nuyul ñu suñu xarit yooyu. Jëlal Dan Fall. Dan Fall, numéro téléphone am 77 la 428 32 ak la ci tege, capturé naa ko. Moom danañ ko jox 25 000 ba pare tegal ko ci benn Getzner boo xam ni Lama boutique moo ko jox ngir mu waajalee ko moom it lii di koritem. Des médias noonu lay doxee, waxtu nekk noonu la ñuy doxee. Xam nga boobu léegi ñu ngi waxtaan ci Serigne Bamba ak seexam yi, waaye xam nga Cheikhul Khadim garaatam yu bëri mi ngi ko am ci bind ci xasiida yi. Naam dëgg la, ak bëgg rasulilaay ak bëgg yonent bi, bëgg yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moom mi bind ba giñ ci yàlla ni ko billaahi wallahi wa taala dama laa bëgg yow yàlla. Waaw, waaye nañu xam ni Serigne Touba garaatam yi gën a foor mi ngi ko am ci ay nattoom. Garaatam yi gën a foor yi mu sutee ñu bëri mi ngi ko am ci ay nattoom. Bu ñu paree ci seexam yi, nañu waxtaan ci natt yi nga xam ni Serigne Touba yàlla teg na ko, ndax ay natt yonente la woon.
Dëgg la seex.
Ñu xaymaa ko nag ay garaat, ndax jamono bi ñu toll nii dafa nekk jamono boo xam ne natt yi dafa bëri lool. Ku ne da ngay yaakaar ni natt bi la yàlla teg tegu ko sa morom. Am naa yaakaar ni li Salim Boubacar daan wax, li ci xol yi bu xewoon nekk ci tànk yi kenn du doxi sa soxla. Donc nañ ñëw ci natt yi, ñu xam ni bëgg Sëriñ Bamba tamit dëgg la naam, waaye tamit natt mënut a ñàkk ci àdduna. Ba bu la yàlla tegee natt nu mu mën a toll, nga xam ne tegoon na ko Sëriñ Bamba, teewul mu dékku ko bam li mu am. Loolu bëgg nañ nga dikk ci bu baax a baax.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Ah, dëgg la.
Ce sera tout à l'heure inchallah, papa. Le temps que ñu dem xooli suñu partenaires yi rek, daal di siwaat léegi incha allah. Chers téléspectateurs, on est de retour ci seen émission Grand Plateau. Ñu ngi ci seconde partie bi nga xamante ne daañ ko songu wax wéy ci waxtaan ci Cheikh Ahmadoul Bamba Khadimul Rasoul. Waaye laataa ñoo dugaat ci biir waxtaan bi, Cheikh, addiya yi depuis sànq ñu ngi ñëw. Waa bijouterie La Solution nga xamante ne ñoom ñooy représentante exclusive bu marque italienne bi lee di Graziella, ñoom itam yónnee nañu seeni ay addiya jëmale ko ci suñu ñaari gan yi. Ma bàyyi la nga jox leen ko.
Voilà, mi ngi noonu Khady Général. Li ñuy def mooy ànd ak bijouterie La Solution l'Islam de joxe addiya yi nga xam ni benn bi jox nañ ko Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Mu nekk jaaro boo xam ni tuwaar fa kàll.
Bu yanj lool, macha
ñu ne bu yanj lool, tuwaar fa kàll, nga xam ni xaalis pire la, waaye ñu def ci per boo xamante ni si peru aqiiqa pire la. Xam nga léeg-léeg ñu ne la peru aqiiqa la, fekk peme la. Waaw, bi aqiiqa pire la.
Moom sunu xarit la.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar bu baax, Adja Thiam La Solution, di nuyu borom kër Alaaji Ibrahima Thia Ñang.
Wallaay ndeysaan.
Di leen ñaanal.
Ngi noonu.
Yàgg na def ak ñun ay teraanga, yàlla na ko yàlla jàppale te
Amin, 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 amin. Ayca, noonee la ñuy dem tamit jël bi nga xam ni Serigne Khadim Kebe moom moo ko moom, moom it mu daal di koy jox addiya Cheikhul Khadim. Serigne Khadim, li bijouterie La Solution l'Islam 2 moo la ko jox. Ñu noonu, bismillah. Yàlla na doon ubbeeku ak kaaraange ci barki xasida yi. Ñun sopp nañ la lool, sopp nañ la lool, yàlla xam na ko, sopp nañ la lool. Mi ngi noonu, yii mooy teraanga yi nga xam ni bijouterie La Solution l'Islam 2 joxe na ko, ndax bokk na ci suñuy sponsor leader yi nga xam ni ba ñuy commencé Grand Plateau ba léegi ñu ngi ci. Bokk na tamit ci kër gi, lépp loo xam ni kër gi xewle na ko, ñoom it ñu dugal ci seen loxo, bokk ci sponsor yi. Donc ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di wax képp koo xam ne bëgg nga teral sa soxna baa nga teral sa borom kër, kum ci mën a doon, ba fa demee rek di nga am loo xam ni di nga ci mën a teral sa njaboot ci or ak xaalis ak lépp.
Ci bourse yëpp également, comme ni nga amee habitude di ko wax, boo matlewul sax, boo demee di joxe ndànk-ndànk, bu matee incha allah nga jël la nga fa soxla.
Wallaay, mi ngi noonu.
Ñu delloowaat kàddu gi suñu ay papa, bu ko defee ñu woy waxtaan wi.
Waa Xadi, xanaa sant bu baax, ndax li ma la ni dëkk bi yëngu na, yëngu na. Ku ñuy wax Serigne Gueye, surtout sëñ Mandoumbe, Moo fi indi 100 000 yi ma ngab.
Macha Allah.
Li kenn ci kër sëñ Mandumbe, waaye dafa toog toog mënatu koo muñ, mu woo ma Jóob sama doom, munu ko ñëwoonu ànd. Lii ñu wax daal diggante Sëriñ Tuubaa ak sëñ Mandumbe, li ma fanaanoo tey dama ko yóbbu ca plateau ba.
Macha Allah.
Mu ne joxal ma Abdoulaye Diop Bichri 60,000, joxal ma Xaadim Gueye 20,000, Xaadim Kébé, joxal ma Abdoulaye Mbaye Peex 20,000. Sama 20,000 nag damay joxaat sama xalifa addiye bi 10,000. 10,000 yi ci des dama ko jox techniciens yi. Gis nga techniciens yi, buñ ñu mënee gis ñooma.
Dëgg la, dëgg la.
Bugaan baax na lool, li ñuy wax neex na lool, waaye bu nu àddunay dégg xale yii.
Dëgg la.